رمنا شكر الذي
Wax ba daanu, xool bee sori, ndax daa am lu mu fàttaliku lu bari. Waaye as gor a ngi, ab taalube gi nuy dem ba ma ko di yaay man maa yow la ma Serigne Saliou waxoon.
Bu njëkk baat yi di jip méngoo ko 14 ci weeru février atum 2016.
Yaay man maa yow. Ak dégloo, ak dégloo.
Doon ay kàddu yu am solo ci mbooleem cantaakoon.
Bisu 14 février ñu ciy waajal ak cant. Lii waral ñuy sant sunu borom rek moo waral bisu 14 février muy ak cant, ndax Alxuraan dafa waxoon ni fazkuru nii azkurukum washkuru lii. Fazkuru nii, na ngeen ma fàttaliku, souvenez-vous donc de moi, washkuru lii, sant leen ma, rendez-moi grâce. Yàlla it waxoon ni xéewalam yi nañ koy fàttaliku te di ko ci sant. Moo tax mu ne uzkuru nihmatallahi alaykumo waaye in kuntumo iyyahu ta'budun. Su fekkente ni man ngeen di jaamu, digal naa leen ngeen di ma fàttaliku. Li xéewal yooyu nag yàllay def, bis bu mu ko def bu ne, bis boobu léeg-léeg day sabab ñu ko cay fàttaliku. Moo tax Alxuraan doon wax ni wa zakirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttaliku, na nga leen fàttali bisi Yàlla yi. Te moo ne bis yëpp ñooyam, waaye nag bis la ca yàllay xewal day yokk daraja bis bi. Sunu borom mi nga xam ne mooy xewal lu ko soob ci bépp bis, fii ci cantaakoon yi day bis bi nga xam ni moom la Sëriñ Béthio tànn wax ci Soxna Aida ne ko yaay man te may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Képp ku ko def it dana ma noppal tey ak ëllëg te dana def lu ma neex. Ci la ko ne it xamal ko ni ko mbooleem lu Sëriñ Saaliwu defoon ci man it def naa ko ci yow, ndax loolu yi lépp boo ko dajalee day duggaat ci biir bisu lim ko wax ci biir bisu 14 février muy yaay man may yow.
Rawatina ki moom ji wax Soxna Aida Saliou Thioune jote ci lu ab taalibe Serigne Béthio mësuta am.
Nag hasard moom amul, waaye li nga xam ni moo waral 14 février muy tradition boo xam ne dafa xew ci àddina, loolu diggante góor ak jigéen la xew. Mooy góor gumu gu bëgganteeg jigéen jumu, moo xam seen diggante dagan na, moo xam daganul, ñu jël bis boobu di ko màndargaale seen diggante, waaye ci diggante ñaar ñuy bëggante ngir bëgg a sëy wala ñaar ñuy bëggante ci biir ab sëy. Loolu nag wàllu aada la, wàllu tradition la. Loolu nag bokkul ak li nga xam ni moo xew bisu 14 février ci diggante sëñ Béthio ak Serigne Saliou, ndax sëñ Béthio mission bii nga xam ni moom la ko Serigne Saliou jox mooy dimbali ndaw ñi, te nga xam ni moo tax a jug lislaam, ndax lislaam fi mu ne dara taxu koo jug lu dul nit ñi defaru, jikko yi rafet. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ni innama bu'istu li utammima maqaarimal axlaaq. Li ma fi andi daal ma am ko comme mission mooy fexe ba mottali si jikko yi rafet yi. Looloo waral xadd aflaha man zakkaha ak wa xadd xaaba man dasaaha. Jikko yooyu war a rafet nag moo waral yonent bi wàcc, moo waral Serigne Touba wàcc. Mission boobu nag la sëñ Béthio yor, muy dimbali ndaw ñi, defal leen ngërëmul Yàlla. Mission boobu nag war a wëy, te jëmmi nit ki koy supporter mooy carcasse humaine bi, dana feebar, dana màgget, dana faatu. Waaye nag mbirum Yàlla mi nga xam ne mooy nekk ci jëmm ji te mooy wéyale mission bi, bis bii di 14 février la sëñ Béthio wax ni Soxna Aida, li Serigne Saliou def ci man moom laa def ci yow. Mboolem lu Serigne Saliou def ci man def naa ko ci yow. Mandargaale ko nag ak yaay man may yow. Ba mu naan ko yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, ak yaay sama dëgg-dëgg jëmm. Loolu principe baa tax mbirum Yàlla mi nga xam ne du dee. Bis boobu nag moo ko defee daa dëppoog nag bisu 14 février. Lii nag day mbirum Yàlla, ab taalibe bu ànd ak akub sëriñam di ko liggéeyal ba sëriñ bi jël mbirum boppam roof ko ci moom, daan ne ko mission bi ma yor yaa koy wéyal. Looloo taxit nga gis ni bi ko sëñ Béthio defee joxee mission bi it, mbooleem lu sëñ Béthio daan def Soxna Aida ful na ko, yóbbu ko foo xam ni liggéeyu sëñ Béthio mosu faa yegg. Kon day mbirum baatin, xëy na nag ñaari bis yee daje waaye jotewuñ ñoom ñaar.
Bés bu am solo bu cantaakoni fas yéene sant Serigne Béthio Thioune mi nga xamante ne moo ne Soxna Aida Saliou Thioune yaay man may yow.
Moo ko wax li ne ci sëñ Béthio, boo jàppee ni moo ne ci Soxna Aida rek, kon da ngay xam ni Soxna Aida ku màgg la, su fekkente ni gëm nga waxi sëriñ bi. Ndax sëñ Béthio, Sëriñ Saliou moo def ci moom li ne ci moom, ndax dañu ko bis ni tey def naa ci yow loolu ñuy wax ak ceex. Sëñ bi ne ko Mbàkke lu di ceex? Mu ne ko duloo mën a xam, waaye jàppal sama digganteeg yow ni ñaari ndab yu def ndox, deux récipients d'eau, nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii. Nit mënu cee xam lu dul lu tuutee ni doq yi wadd ci diggante ñaari ndab yi. Loolu Serigne Saliou mooy feeñal li ci sëñ Béthio.
Daan ne ko nag di nga gis ak sa bët, yow sëñ Béthio, di nga dégg ak sa nopp, di nga gént. Gaa yi Yàlla may xar baax dinañ gis say mbir. Waxu ko sax ñëpp dañuy gis say mbir, dañu ko ñi Yàlla may xar baax dinañ gis say mbir. Waaye li ñuy gis lu mu rëy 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 dafa mel ni diggante ñaari ndab yi, bu wattu ndaab yi daw toq toq ndox yi ci diggante bi, lu nit xam ci sama diggante ak yow rek day tolloog toq toq ndox yi. Mais boo ko comparé ak li ci biir ndab li, nit mënta xam ci yow lu dul lu tuutee ni doq doq ndox yi, ndax li ma def ci yow ku dul Yàlla xamu ko. Loolu nag bu sëñ Béthio nee loolu lii Serigne Saliou def ci man laa jël def ko ci Soxna Aida, kon da nga xam ni fu ko waay jàpp rek bis bi weesu na fa. Lan moo tax? Mooy li Serigne Saliou def ci sëñ Béthio, loolu daa ump ñëpp. Looloo tax jëfi sëñ Béthio sax toll ni mu toll. Waaye li sëñ Béthio def ci Soxna Aida it moo tax jëfi Soxna Aida toll ni mu toll. Ndax yow seere nga ni dox ci àddina ba dajeek kuy def lu Soxna Aida di def mbaa kuy defee ni muy defee, loolu amul. Ci togg àjjuma la nu nekk, waaye gis nga mbooleem seen berne yi muy mobiliser, am xol bi, am kàttan gi, waaye am nit ñi ba noppi, am logistique bi ba noppi, Yàlla cërale la ko. Loola nag day wane ni li sëñ Béthio def moo rëy. Moo tax wala nga gis màggal gi taxawaay bi mu ciy am, Soxna Aida rek du fi jigéen, déedéet. Waaye bu dee milliardaire, buñ doon lim milliardaire yi àddina, mën nañ ko cee bañ a limaale. Waaye bu fekkente ni jëf te Serigne Touba tax, da ngay gis ni moom càppaacoli la ciy doon. Kon da ngay xam ne du xaalis a koy def. Bu doon xaalis ay def, xaalis a koy def, nga gis ay Soxna Aida yu bari. Kon da ngay xam ne du at yim am moo koy def. Bu doon ay at la, nga gis ñi ko mag di ko def. Kon da ngay xam ni du xol bi moo koy def kese, ndax am nañu am xol bi, waaye Serigne Touba moo lay cërale nga di ko def. Loolu nag dalay woon ni kon li Serigne bi def ci moom moo waral jëf ji toll noonu. Ndax Alxuraan dafa wax ni kenn ku ne sa jëfay sa morom, wala kulli darajaat mimma hamilu. Kenn ku ne boo bëggee xam ni nga toll, xoolal sa jëf ni mu toll. Soo bëggee xam ni nga toll ci Yàlla, xoolal sa jëf ni mu toll. Kon ca nga xam ni Soxna Aida jëfam lu rëy la, ndax jëfam doo gis ku muy jëfandool, doone lii lay def, nit a ko ci roy wala nit a ci tolloog moom, nit a ko ci dab. Loolu nag day dëppoog la sëñ Béthio wax, la sëñ Saliou waxoon sëñ Béthio, na nga xam ni kenn ëppatu la daraja. Jëfam jooji tamit rëy gi mu rëy day tax ni ñoo xam ni kenn ëppatu ko daraja, ndax mooy Serigne Béthio.
Soxna Aida Saliou Thioune, dëgg-dëgg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.